Dundal guddi gi bokk na ci sant Yàlla ngir yonent bi. Ñaareel bi, day far bépp bàkkaar. Ñetteel bi, day yëkkati darajay nit ba mu àgg ci ñi àndoon ak yonent bi, jaay seen deret, jaay seen bakkan, jaay seen àdduna ngir ngërëmal Yàlla. Rawatina bu ñu demee ba toll ci jamono joo xam ne yàqu na, yàqu goo xam ne foo geesu teg sa bët ci yàq. Dindi nañ fi kilifteef, te kilifteef bu amatul yàqu-yàqu matale. Dindi nañ fi bëgg ci lu baax, dindi nañ fi teewlu ci sa xol lu jëm ëllëg, teewlu li ci sa kanam. Ñu fab nag njëriñ lu teew rek teg ci bëti nit ñi, nga xam ne kenn seetatul ëllëg. Yàqu-yàqu bi matale, ñu daan def lu baax sax xaw koo rus, ñuy damoo def lu bon, di damoo ñàkk kilifa, damoo ñeme. Ñu xewal li ñuy wax liberté, ku nekk libre, lu la neex def, doo rus kenn, kenn sañu laa tere, kenn sañu leen yemal fii. Bu demee ba ci jamono bu mel noonu, ku mel ne yonent bii nuy waxtaane, nga xam ne dafa rëdd rëdd wi nga xam ne ku ci jaar texe, dafa ko moy, bu ëllëgee nga dugg fu la neexul. Jullit bi nga xam ne Yàlla daf leen a may ñu wacc seeni nelaw ci guddi gi, benn ñuy jàng wala ñuy déglu wala ñu joxe seen alal wala ñuy sant seen boroom wala ñuy julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñoom la suñu boroom bindal texe. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy ñëw ci àdduna, li ñu tudde irhaas. Irhaas mooy yonent boo xam ne kenn yónnee bu ko, suñu borom di feeñal ci moom ay kawteef yu yéem bindeef. Irhaasaat yooyu li muy jëriñ dafa bari. Tekkiwul ne day wan bindeef yi ne leen kii yonent la, ndax kooku yónnee guñ ko, kon wareegu la wane ne yonent la wala muy indi yenn màndarga. Waaye moom ci boppam moom lay préparé ngir mbir yu màgg yi muy dajeel, lor yi doomu aadama yi mu mën koo muñ, xam ne dafa ànd ak boroomam. Irhaas yooyu wala maa wi am nañ ci ay werante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, guddi gi mu ganee àdduna, iwaanu Kisra, sooroor yi gën a rëy gisuñu lenn lu ko waral lu dul màggug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem lu doonoon jàngub jenn diine ci jiitu woon lislaam, tabax ya la wër Màkka lépp màbb. Safar wi nga xam ne waa Faris dañ ko daan jaamu, xam ne ay junni at mësula fay, mësula giim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba juddoo dafa fay ba mel ndox. Bu xayratu saara doonoon géej bu ndaw boo xam ne mësula tàggoog ndox, bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo dafa ñiis ba tàng bay saxaar. Yooyu nag ulama yi daañ ci soow ay coow yu bari. Am na si ñoo xam ne gëmuñu ko, ak ñoo xam ne gëm nañ ko ba xam la muy tekki. Sallallahu alayhi wa sallam nag, xam ngeen ne altine mooy bisam ci bis yëpp, mooy bis bi mu ganee àdduna, mooy bis bi mu rañaanee, mooy bis bi mu gàddaayee, mooy bis bi mu génnee àdduna. Kawteef yooyu suñu borom feeñal ci juddoom, ñu xam ngeen ne waa Màkk dañu amoon aaday dëkk bu mag la, xale bu fa yaroo sa làmmiñ du set na mu war a sete. Jaww ja nekkul jaww ju joxe wér gi yaram ak setuk làmmiñ ak xel mu sell, tax ñu nàmpali ko ca ku ñu wax Xalimatu Saadiya di Banu Saad. Xam ngeen ne waxtaan nañoo ak yéen ba tàyyi ci xotti bi ñu xotti biiram, raxas xol bi, génn ci cërub seytaane. Muy benn doom aadama rek bu suñu borom defal loolu. Loolu lépp daf ko doon préparé ngir mbir mu màgg mi mu jëm. Mu jóge ci diggante boobu del bu muy am 5 at. Xam ngeen ne waajuram bu góor dafa gaañu woon bi mu ganeegul àdduna moom sallallahu alayhi wa sallam. Yaayam nag toog ba xalaata ziyaare ji ba meelu waajuru yonent bi.
Ca Madinatul Munawwara. Xam nga ni Madinatul Munawwara, mbokki yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mbokki yaayam ñoo fa nekk ak mbokki baayam, ndax Hashim mi nga xam ne moo tax ñu naan Banu Hashim moo jur Abdul Muttalib, jur Muttalib, Abdul Muttalib jur Abdullahi mi jur yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom Hashim moomu dafa doon dem Sham di jëggi. Bi muy dem, mu dal ci kër gu ñuy wax Amr ibnu Labid al-Xasraji. Mu gis doomam ju jigéen, mu sopp ko, ñu may ko ko. Mu jàll dem Sham. Fekk na bàyyi Salma moomu ñu may Hashim dafa chartoon Hashim benn charte pour may ko fa, moo di waxtu woo xam ne day am doom, ne dellu si fii ci Madinatul Munawwara ci ay mbokkam, amee fi doom, soog a delluwaat. Bi nga xamee ne loolu jot na, Hashim yóbbu ko Makka, mu amee fa doom. Doom ja mooy Shaybatu. Shaybat la ñu mujj di wax Abdul Muttalib. Li waral ñu tuddee ko Abdul Muttalib, Muttalib doomu Hashim la, moom mooma bokk benn baay. Bi nga xamee ne moom Shaybata moomu nekk na Madina, baayam gaañu, moom Hashim, ndax ba mu jógee Suuriya rek, Siri, Sham, ba mu fa jógee rek la gaañu. Xale boobu nag nekk fa. Bu mu amee 7 at, magam jooju ñuy wax Muttalib dem jëli ko. Bi mu ko toggee ci gëléem gi, bi muy dugg Madina, waa Madina ne: "Waaw, xale bi Muttalib yor kan la?" Ñu ne kii daal jaam la bu mu jëndoon rek. Jaam, xam ngeen ne mooy tekki abdu ci arab. Ñu tudde ko nag Abdul Muttalib, jaamu Muttalib. Moom fekk Shaybatu la tudd. Shaybatu moom i xam ne mooy Abdul Muttalib. Bi nga xamee ne Abdullahi mi jur yonent bi te Abdul Muttalib moomu jur ko, dafa demoon moom itam Suuriya, mu di Sham, di jëggi jënd marchandise ak jaay ko. Bi muy wàññiku ak ñam àndaloon, moom mu feebar ci Madina, ñooñe wàcc ko fi. Bi ñëwee di nettali feebar bi mu feebar ni mu mettee, far tàgge ga ak si ñu ne faatu na. Ñenn ñi ne jógewul woon sax Sham, bàyyi ma ko yónni woon rek muy jëndi tàndarma ci Madina. Waaye lu ci mën di am, dikk nañu xabaar tawatam, amulub diir ñu ñëw tàgge si ko, mu faatu. Moom Abdullahi booba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci biiru ndeyam. Muhammad nag yaayam toog ba bi mu ganee àdduna, mu toog nag ba mu am 5 at, moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaayam nag di dem Madina di siyaare ji bàmmeelu Abdullahi moom nga xam ne mooy baayam. Mu ngi ànd ak ku ñuy wax Ummu Ayman, jaamam la woon, maanaam xaadimaam. Ummu Ayman, xam ngeen ni moo jur Ayman. Ayman ñu ngi ko reyee ci xeexu Xunayn. Ummu Ayman moomu nampal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon na ku yonent bi bëgg. Doom ji itam Zayd ibnu Xaarisa, yonent bi bëggoon na doom ji mu juróon ak Ayman, mu di Ummu Ayman, mu di Usaamatu ibnu Zayd ibnu Xaarisa. Moom Ummu Ayman moomu, sallallahu alayhi wa sallam daf daan kaf ak moom. Benn bis ñu ngi jëm ci xare bu metti, doomu aadama yëpp nga xalaat dee, muy wax moom Ummu Ayman di jabatu rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Uskuti yaa Ummu Ayman, fa innaki azraa'ul lisaani." Maanaam di kaf ak moom ne ko: "Noppil yow Ummu Ayman, sa lamiñ dafa takk, bul waxati." Moom Ummu Ayman moomu, bi Aminatu mi jur Abdullahi di dem di ziyaare ji xabru Abdullahi, Aminatu mi nga xam ne moo jur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñett ñoo ànd. Bi ñu demee ba mu ziyaare bërëb ba, weer la fa am, dal di wàññiku. Bi mu dikkee ba ci yoon wi fu ñuy wax Abwa, Aminatu dal di faatu. Yonent bi mu am 5 at, moom rek ak Ummu Ayman moom ñoo dellu si Makka. Kon Aminatu des fa, muy tàmbali nattu yi nga xam ne ak métit yeeg xiit xiital yi nga xam ne suñu borom dana ko def xaritam, tàmbali di ko tiisal. Baayam juddu, baayam gaañu bi mu juddoogul. Bi mu amee 5 at yaayam gaañu, ñu jox ko nag Abdul Muttalib mi nga xam ne moo jur baayam, moom itam mu yor ko. Bi mu amee 12 at, Abdul Muttalib itam gaañu. Nga xam ne kon ci saaxir amul ndey, amul baay, amul kenn koo xam ne jege na ko jege gu mel ne ku ko Abdul Muttalib mi ko doon yar jege. Boobu nag la ko Abu Talib fab yóbbu ko ci këram nag di ko yar, teg ko nag fu kawe fi mu teg doomam yi, gën koo fonk sax doomam yi.
Xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam, waxoon naa ne bi nga xamee ne mu ngi nàmp te ñu yóbbu ko, bi ñu ko dellusee 5 at la am, booba la dal di ànd ak yaayam di siyaare ji bàmmeelu baayam. 12 at yooyu mu am nag, Abdul Mutalib gaañu, Abu Talib amee ko ci këram. Abu Talib, xam ngeen ne moo jur Sidna Aliyun, moo jur Abdullah ibnu Jaafar, moo jur Jaafar ibnu Abi Talib, moo jur itam Talib mi xam ne moom lañ ko dàkkental, moo tax ñu di ko tuddee Abu Talib. Ñooñu mooy seen baay. Xam ngeen ne Abu Talib moomu di yar yonent bi gannaaw Abdul Muttalib, mook Abdul Muttalib mi jur yonent bi ñoo bokk ndey ak baay. Yeneen góor yi ci des baay la ñu bokk ak Abdullahi mi jur yonent bi. Abu Talib rek nag moom la yonent bi am ci ku bokk ak baayam ndey ak baay. Sallallahu alayhi wa sallam nekk nit koo xam ne moo gën a jub ci xale yi ci Màkk yépp, gën cee am fayda, ak ci fit, gën cee tabe, dàq ci, di koo xam ne ku ko gis dootoo bëgg a tàggoog moom ba mu nekkee gone. Adduna bépp wóolu ko, muy ki gën a wóor, xam ne kuy dénkaane moom ngay dénk. Ni mu nekk foofu, xam ngeen ne dund na ba am 40 at soog a nekk yonent. Xam ngeen ne ay at yu jiitu bi mu daata nekk yonent, dafa tàmmoon li ñuy wax dugg xalwa. Dugg xalwa nan la ko Muhammad daan defe? Ndax booba sëriñ si xamaguñu luy xalwa, ndax ñëwaguñu ci lislaam. Daf daan dem ci ku ñuy wax menn xunt moo xam ne ci kaw doj wu kawe la, ñu di ko xaaru Xiraa, fa la daan dem. Day yóbbaale yóbbalam, ay fan yu bari la fay am, ay kilomètres la digganteem ak Makka. Bu demee nekk ci xunt ma di jaamu boroomam ci nam ko xamee ak na mu fooge ne noonu la ko Yàlla bëggee, di xalaat di gëm ak Yàlla, wéet, génn biir dëkk bi nga xam ne ci la coow li ak jaay ak jëndante mi ak werante wi ak jëw bi ak bañante bi, mu sempi ku sefeet, wacc leen foofa ca biir dëkk ba, dem moom wéet dong, malaayika rek a koy wéttali ak xalaatam bu rafet. Nekk fa ba bis bi nga xamee ne ci la suñu Boroom tabaraka wa taala yónni Jibril. Ulama yi xaw nañoo am ñaari wax foofu. Benn bi nee ñu dafa doon nelaw, Seydina Jibril feeñu ko ci biir nelaw yi. Ñenn ñi ne daf koy yee, ñi ne fekk ko woon sax muy nelaw. Xam ngeen ne irhasaat yi ma waxoon yépp, nga xam ne mooy waajal xolam, di ci def wóolu ak ngëm gu gën a mat ak bëgg Yàlla, mu teg ci xiif boobu mu doon xiif ak wéetaay bi ak xalaat gi muy xalaat Yàlla ak turu Yàlla wi muy tudd, xol bi di gën a set, di gën a jege boroomam. Mu mel ne liir boo xam ne dafa gëj a gis yaayam, xiif, mar, gisul kenn ku mu xam. Ni muy namme yaayam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam namme noonu boroomam. Bi Seydina Jibril ñëwee, xam ngeen ne ba tey gannaaw moom doomu aadama la, dafa daan jaxasoo nit ñi, mel ni nit ñi mel, di lekk ak di naan. Léegi dal di janloog malaayika, mën a waxanteeg moom fi saasi, laaj na waajtaay, laaj na préparation. Xam ngeen ni Moussa alayhi salaatu wasalaam, bi ko suñu Borom daataan yónni ba mu jógee Madiana ca yonent Yàlla Shuaybu, ànd ak soxna si nga xam ne moo doon doomu Shuaybu, bi mu dikkee ba ci digg àll bi, kenn wettiliwu leen, soxna si wasin, mu seen safara ci kaw montagne boo xam ne dafa sëq ay garab akum ñax, mu seen leer gu tar, mu defee ne safara la, mu ne daf cay dem tibbi safara ngir bu ñëwee soxna si mën a jaaru. Yenn ci ulama yi nee ñu ay jinne yu jigéen ñoo ñëw dooñ soxna si bi mu wasinee, soxna si yonte Yàlla Muusa. Muusa gëdd wuti doj wa ak fitam, li ci doj wi di gën a leer, di gën a yànj. Muusa yëg tiit ci xolam ba cëram yëpp di lox, mu gëdd rek waaxu wuti tàkk-tàkk loolu le. Bi mu dikkee ba jege tàkk-tàkk li, mu dégg baat bu ne ko: "Ixla na'layka innaka bil waadil muqaddas, summil sa ñaari dàll, yaa ngi ci xur wu sell wi." Loolu lépp di préparation boo xam ne suñu Borom daf koy def xolu jëmm ji nga xam ne ci moom la bëgg a dugal ngëneelam ak xamam ak wéttalam ak xettali bindeef yi ak xam li muy santaane jaam ñi, ci mu koy jaarale ci moom, mu attan yan bi, man koo yenu ba àgg fa mu ko jëmale, yenn ko na mu gën a rafete. Moussa bi mu déggee baat boobu, mu summi ñaari dàll yi. Moussa am na ci ñaari dégg. Dégg gu njëkk gi mooy summi dàll yi. Ulama yi werante na ci, ñii nee ñu Dàll wi dafa doon deru mbaam, ñii ne deru fas la woon, ñii ne dàll wi dafa dëgg sobe moo tax ñu summiloo ko ko. Ñii ne ñaari dégg yi ci Muusa am gannaaw summi muy summi dàll yi ci zahir, maanaam mi mu tekki ci baatin mooy sa xol bi na nga ci génne bëgg àdduna, génne ci bëgg àllaaxira, bëgg Yàlla rek des ci te dara du ko ci ñaareel. Ba ci texeeg àllaaxira sax bu ko bëgg, bëggal Yàlla, ndax day dox sa digganteeg Yàlla. Muusa gëdd bi mu yéegee ci doj wi, suñu Borom wan ko laqad ra'a min ayati rabbihil kubra la wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Muusa itam kéemaani suñu Borom yi mu mën a wan ab jaam ci kaw suuf la ko tegleel ca kaw montagne ba, ba minute yam fa am bi mu wàccee dafa bejjaaw. Ni ki préparation boobu nga xam ne moom la suñu Borom préparé Muusa ci jaar-jaar yooyu, Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom it war a am gannaaw xalwa bi mu doon dugg ak ni mu sore mbindeef yi, teewul am lu des ci doomu aadama gi mu nekk doomu aadama. Seydina Jibril njatt ko, xoj ko ba mu defee ne dee ci tegu, mu ne ko yalax, ne ko jàngal, mu ne ko mënuma jàng, mësuma jàng. Mu dellu ko jàppati, njattati ko ba mu xëj, ba mu defee ne dee rek ci topp, ne ko jàngal, mu ne ko xaw ma lu may jàng. Ba ca yoonu ñetteel wa, ngeen xam ne nag kooku diggante boobu insaaniyam dañ na ba set wecc, maanaam nekku doomu aadamaam ak li mu am ci donn ko ci aadama ci nitee dañ na ba set wecc, mu des li nga xam ne moom la niroog malaayika yi. Mu ne iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam. Aaya yooyu ñoo njëkk a njëkk a njëkk a wàcc ci Alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, malaayika mi mu gis te njëkk koo gis bis boobu, Alquran ju diis ji mu dugal ci xolam. Xam ngeen ne Alquran lu diis la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbéenam bu aaya daan wàcc, benn cër bu ko tegee ci kaw nit ku mu dendal, bu ko xëccul cër bi rek dana damm. Daf daan def bu waree ci gëléem gi, bu ay aaya wàccee dana diis ba gëléem gi dootu mën a taxaw, day goor, day yës, ndax diisaayu aaya yi. Suñu Borom nee na ko inna sanulqi alayka qawlan saqilan, wàcce nañu ci yow wax ju diis mu di Alquran. Mu boole kon diisaayu Alquran ak barke bi li muy wax Yàlla, melaw Jibril mi mu ko gisee ak ñett mi mu ko ñett ba mu xëcc ñetti yoon. Bi ko Sidna Jibril bàyyee fu mu gees seen Jibril, Jibril ne ko man maay annaamusul akbar, sama Borom moo ma yónni ci yow, yaay yonentu sa xeet wi. Dal dina mes ceeb yépp di lox. Mu jógee xaaru Xiraa ñibbisi kër gi. Mu dikkee léeg-léeg mu gis ko, bu ko gisee rek du ànd ci sagoom, day tiit. Xam ngeen ne Sidna Jibril malaayika la, te melo na melo woo xam ne bu ko jinne sax gisee seey. Yonent yooyu sallallahu alayhi wa sallam dajale leen, jiite leen julli, tegtal la bu rëy bu leer ci ne yonent yëpp ay mbokk lañu, te diine yi jógee asamaan yëpp ci Yàlla la jógee jëm ci mbindeef yi, te kenn koo xam ne kii gëm nga yonent yëpp ba mu des benn, sa ngëm lislaam du ko nangu. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi la Alquran wax, muy cax boo xam ne suñu Borom wane na ci ne yonent yëpp benn lañu, benn yonent lañu, ñëpp lañu war a gëm, wala kenn koo ci weddi, weddi nga ñëpp. Kon ngeen ne yahud yi ba xamee ne suñu Borom daf leen di tànn ñoom rek di leen def ay yonent, dafa amoon sirru bu nekk ci ñoom boo xam ne ñoom rek attanoon yonent gi. Ñu dem ba sàmmonte wuñu ak xàq yonent, joxatuñ ko xàqam, ñu rey ay yonent yu bari. Te xam ngeen ne crime yu bari ak bàkkaar yu bari ak moy yu bari taqal nañ ko ci ay yonent. Xam ngeen ne Suleymaan, yahud yi jiiñ nañ ko ab jabar. Xam ngeen ne Yuusufa jiiñ nañ ko lu bon. Xam ngeen ne Shuaybu jiiñ nañ ko lu bon. Xam ngeen ne beneen yonent bépp boo dégg yahud yi jiiñ nañ ko lu bon. Ñoo rey Zakariya, rey Yaxya ibnu Zakariya, rey nañu ci ay yonent yu bari. Xaalid ibnu Sinaan ñoo ko suul, bañ koo sulli nam diglee woon. Nga xam ne boo leen dee lim ñi ci gën a bari, bi nga xamee ne nag dem nañu ba seeni tooñ bari, xamatuñu xàq yonent, ñuy rey ay yonent di leen taqal ay tooñ, ndax pour ñoom yonent moo nit ñooyam ci lu dul liñ ko yónni rek, moom nit ñi am mooy gu nit doomu aadama mën a def, yonent mën na koo def, njuumte bu nit mën a def, yonent mën na koo def, tooñ bu nit mën a def, yonent mën na koo def. Ñoom yahud yi noonu la ñu jàppee yonent yi. Suñu Borom nag dal di leen di bàyyi fële sax, yónneetul kenn ci ñoom. Ba xam ngeen ne Isa moo mujj ci yonent yi nga xam ne ci banu Israël la ñu bokk, maanaam yahud lañu.
Isa diine ko génne ci yahud, mu di beneen yonent moom. Xam ngeen ne diggante Isa ak Muhammad 600 yooyu yëpp wéy na, benn yonent Yàlla yónniwu ko. Xaalid ibnu Sinaan boobu xam ngeen ne ak yonentam aggul ndax wootewul. Bi nga xamee ne nag sallallahu alayhi wa sallam kon ñëw na, fekk na fi nit ñu réer ñoo xam ne dañu daan jaamu xërëm, ku mën sa morom du ma ko. Xam ngeen ne arab yi nekk nañ nit ñu civilisé wul ba amuñu sax buur, amuñu kilifa. Bépp giiru xeetu arab boo xam ne mën nga sa morom, da ngay dal ci kawam nangu la mu amoon. Xamuñu ci gànnaay lu dul xeej wala fett ak jaasi. Xamuñu ci xam-xam dara, amuñu ci yiwe dara lu dul ndam. Lépp luy nuru baax ci ñoom, ndam lañ ko jubloo ak yëkkatiku ak di gënante. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag, suñu boroom daal di koy yónni ci diggante boo xam ne àdduna lëndëm na lëndëm goo xam ne dara luy wane Yàlla nekkatul ci kaw suuf. Nga xam ne ñi nga xam ne ñooy xalaat Yàlla sax mooy jaamukatu xërëm yi nga xam ne dañoo jàpp ne xërëm yi moo leen di àggale ci Yàlla. Ngeen gis ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko waa Makka weddee ci rañaan gi mu rañaan ba dem Quds, laaj yiñ ko doon laaj ngir ne du ko mën a tontu yépp, tontu seen gëléem réer na ndax yënguk Alburaax moo ko tiital, man maa leen tegtal fa gëléem nga nekk ba ñu jàpp ko. Romb ñuy nelaw ci suufu garab, taaj seen ndox muur ko, ma ñëw naan ndox ma nekkoon ca ndab la, muri ndab la lañ ca muuroon. Te am na jëgg juy ñëw bis sàngam waxtu wu jant bi fenk, bu ngeen demee ci Saniyatul Wadaa da ngeen leen gis ñuy ñëw, gëléem ga jiitu ay saako yu am rëdd yu xonq, moom la sëf ñaari ngaax ña ca topp, te gëléem googu gu doomu taal la. Loolu yépp waa Màkka natt ko fekk muy dëgg, ñu laaj ko nu Baytul Muqaddis mel, ndax am na ñu jóge woon Màkka daan dem Quds ba gis nu jumaa ja mel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal leen jumaa ji ni mel. Ba mu ko defee ñi demoon Quds dal ne ah, jumaa ji ne moom ni mu ko waxee moom noonu la mel, amul dara lu ci sikk, lu ci wuute ak ni mu ko waxee. Nga xam ne kon ñi nga xam ne dañoo weddi woon ngir ne loolu mënu la am, ñu daal di tàmbalee nag reetaan ñi topp yonent bi. Yéen seen waa ji li muy wax moom de nee na reere na fii ci Makka dem Quds dellu si fajar jotul, ndax loolu ku ko mën a gëm? Ñu ne ah, loolu de nun mun la dugg suñu bopp. Ñu ne nag leen ba Aboubacar ñëw, moom mi nga xam ne lu Muhammad wax mu gëm ko. Aboubacar ñëw, ñu ne ko waa yow sa waa ji dégg nga li mu wax? Lu mu wax? Nee na dem na Quds dellu si ci guddi gi. Mu ne leen yéen daal da ngeen koy waxal lu mu waxul. Ñu ne ko moo ko wax, ma nga ne ca jàkka ja, demal boo àggee fekk mu di ko nettali. Aboubacar ne leen, ñu ne ko waaw, boo fekkee mu di ko wax nag da nga ko gëm? Mu ne waaw waaw, moom mu di ma wax naan malaayika ci xefiinu bët jóge na Sidratul Muntaha ñëw ci moom ci xefiinu bët, indil ko aaya alxuraan wala mu indil ko atteb lislaam, ma di ko dëggal, du ma ko dëggal fekk Quds bañ a dëggal. Booba la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee Siddiq, ñu di ko wax Abubakar Siddiq. Xam ngeen ne sallallahu alayhi wasallam 12 at mu ngi koy woote ci Makka, ñu di leen mbugal, di mbugal ñu ànd ak moom, moom ci boppam it ñu daan ko reetaan. Këpp na jëm benn bis di julli, ñu fab bàquk gëléem boo xam ne kenn dindiwul sebrit sa teg ko ci kawam, fab nañ kaalaam laxas ko ci baatam, xëcc ko ba mu teeng. Dañ daan fab ay dég di ko teg ci yoon wi muy jaar, dañ ko daan ŋaññ. Muhammad jëm tudd ñu walbati ko di ko wax muzammam, te muy jëmm joo xam ne suñu borom teral na ko teral goo xam ne Abu Lahab mi nga xam ne mook baay ma bokk baay, biñ ko ne Aminatu am na doom muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, doom di nekk góor, jaam bi ko ko wax dafa bég ba goreel jaam ba. Loolu tax na bis bu juddu bi yonent sallallahu alayhi wasallam ñëwee kenn dootu ko mbugal ci bàmmeel. Xam ngeen ne ki tax ki bég ci juddu bi yonent bi rek di yéefar bi gën a bon, gën a weddi yonent bi, gën ko fitnaal, bég bi mu bég ci juddoom rek tax kenn dootu ko mbugal bu bis bi ñëwee ba bi bis bi passé. Xam ngeen ne kon ku daje ngir màggal bisu juddoom, suñu borom mën na laa may mbaam àdduna ak alaxira. Moom Abu Lahab moomu defoon loolu mooy ki gën a bañ Muhammad biñ ko yónnee, mooy ki ko gën a wet, daf daan topp ci moom. Bu demee ci marché Di woote, mu naan leen: "Wattu leen waa ji, lim leen wax dara du ci dëgg, dafa bëgg a walbati seen bopp, du dara, Yàlla yónniwu ko, day gént rek ñëw di leen wax, bu ngeen ko toppee sànku." Topp ci moom, xam ngeen ne ku Yàlla yónni, lim la yónni gën a diis, ñàkk koo matal lu nekk gën dem safara sax gënal la ko ci yàq wooteem boobu. Xam ngeen ne kooku mooy ki gën a soxor ci moom, kookooy ki ko gën a mën a yàqal. Waaye teewul bu bis bii ñëwee, kenn dootu ko mbugal ba bis bi paase, ndax mbég mi mu bégoon rek ci bisu juddu bi. Sallallahu alayhi wa sallam nag dal di jógee Quds, gannaaw bi mu jiitee yonent yépp ak julli. Quds mooy dëkk boobu ñuy wax Jérusalem. Xam ngeen ne ci la jàkka ja nekk, jàkka jooju jeexiti yonent yépp fa lañ ko dajale. Xam ngeen ne fa la jiitee yonent yépp soog a yéeg asamaan. Xam ngeen ne kon Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mi'raaj boobu moo topp ci Isra. Isra mooy jóge gi mu jóge Makka ba dem Quds. Wala maa wuy soow ci coow lu bari ndax ñàkk a xam. Ñenn ñi dañu ne gént la woon gu Yàlla dëggal. Déedéet, sore naa gént de. Bu doon gént kay waa Makka duñ ko weddi, ndax ñoom ñëpp dañuy gént, te nit mën naa gént sax gis Yàlla, nit mën naa gént sax dem asamaan. Bu ne woon damaa gént, xam ngeen ne kon kenn du ko weddi. Kon sore naa gént. Bu ne woon damaa gént itam, kon li mu wax ne Alburaax yëngoom bi tiital na gëléem goo xam ne rëcc na seen boroom ci diggante Makka ak Quds, ba man maa leen tegtal fa gëléem ga nekk. Bu doon gént loolu du am. Ndox mi mu noon wax ne naan na ko it, te seeni boroom taajoon ko, bu fekkoon ne gént la du naan ndox mi. Wala maa wi nag gëlëm ci diggante boobu, ndax boobu lislaam a ngi soog a tàmbali, amaguñu, xamaguñu xelum lislaam. Ñu ne waaw, kon jëmm matière la, matière mënu la gaawe ni nga xam noonu la melax gaawe, mooy ni ñu waxee ne Alburaax fu bëtam tege mu teg fa tànkam. Xam ngeen ne lumière day, lii tubaab yi wax ne 300 000 kilomètres lay daw ci benn seconde bu nekk, Alburaax ko gën a gaaw. Borom xam-xam yi saahir yi gis nañu ne jëmm yaram mënu la àttan gaawaay boobu. Bu amul woon ruux it, yaram kese mënu la àttan gaawaay boobu, ndax kon mu fecci ko. Ñu gëlëm kon ci nan la Muhammad doxee diggante bu sori boobu. Al ulama rabbaaniyuuna, ñi nga xam ne suñu boroom xamal ne leen al ilmu laduni, ñu daldi am tegtal yu bari, amub gis ci ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jógee Makka dem Quds. Muy masala moo xam ne du masalam distance, masalam kiiraay yu ñuy muri rekk la. Gis nañ ne am na ci awliyaa yi ñoo xam ne benn guddi daañu ca def loo xam ne ci 20 at la ko nit mën a jëf. Am na benn wàll yu bu tànkoon ndox dugg ci wanagam di sangu, fi mu sangoo fu muy génnee, mu dem ci meneen réew moo xam ne sore na diir bu gudd ak réew mi mu nekk, mu am fa soxna ba am fa ay doom, ba doom yi mag, ba jóg jóge ci réew moomee di ko seet si fi mu dëkk. Ci diggante bi muy sangoo, bi muy àggale, bi mu sangoo ba génn ci wanag bi, bi mu dikkee di nettali loolu, ne leen léegi ñu agsi, bi ñooñu ñëwee li mu leen laaj lépp ñu nettali ko. Xam ngeen ne ki mën a tawi jamono ba mu yàggee ne ay ati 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 at ba def ci loolu lépp, rawatina Yàlla, rawatina suñu Borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moo bind jamono, bind béréb. Kon ndox dugg ci wanagam di sangu, fi mu sangoo fu muy génnee, mu dem ci meneen réew moo xam ne sore na diir bu gudd ak réew mi mu nekk, mu am fa soxna ba am fa ay doom, ba doom yi mag, ba jóg jóge ci réew moomee di ko seet si fi mu dëkk. Ci diggante bi muy sangoo, bi muy àggale, bi mu sangoo ba génn ci wanag bi, bi mu dikkee di nettali loolu, ne leen léegi ñu agsi, bi ñooñu ñëwee li mu leen laaj lépp ñu nettali ko. Xam ngeen ne ki mën a tawi jamono ba mu yàggee ne ay ati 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 at ba def ci loolu lépp, rawatina Yàlla, rawatina suñu Borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moo bind jamono, bind béréb. Diggante ni nga xam ne noonu la Rasulullahi dafay mi'raaj ak Isra, nitu saahir mënu koo xam, mënu la dugg ci boppam, te mënee su leen koo misaal, mënee su leen koo misaal.
Joxe nañu ba tàyyi ay misaal ci diggante boobu, muy lu leer borom al ulumu laduni yi, ndax diggante fii ba ba saa di taxaw, suñu borom mën na koo gaawale lu gaawe ne xefinu bët. Asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar, suñu borom mën na koo tàbbal ci bën bënu pusa, te du tuutal asamaan yeeg suuf yi, du réel bën bënu pusa bi ba noppi te jaarale ko ci. Li set moo di kàttanu suñu borom yemiwul fenn. Li mu nu tàmmal ci dunduk àdduna gii nag moo tax nu bëgg cee xiyaas leneen lu mu doon. Buñ ci xiyaasee li nga xam ne dafa nekk ci beneen aalam te bokkul ci suñu aalam bii, dañuy juum. Xam ngeen ne suñu borom bu ko soobee mu dugalante aalam yi. Xam ngeen ne aalamul xalq ak aalamul lamri duñu benn. Xam ngeen ne lim nga xam ne xel mënu koo nangu ci aalamul xalqi du doon dara ci aalamul lamri. Xam ngeen ne nit bu jógee ci aalam bi dem ci beneen aalam, yi mu miinoon fii ak yi mu xamoon fii yépp day soppi ko. Bu ko defee li mënul woon a ànd day ànd, li rëyoon mën na tuuti, li tuutoon mën na rëy ca nam ko bëggee. Loolu buñ ko dee misaal, mën nañ cee joxe junni misaal ci fi nu toog. Sallallahu taala alayhi wa sallama def al israa ak miraaj ci benn guddi boobule, muy li nga xam ne moo jommal niti zahir yi, waaye ñi nga xam ne gëmoon nañ Yàlla te su borom xamal na leen Yàlla, dugal na ko ci seen xol ñëpp, dafa leen a dolli gëm, dolli leen xam-xam, waaye amul dara loo xam ne lii indi na ko ci seen xel lu leen di tax a sikki sàkka. Abdullahi Ibnu Abbas, biñ ko laajee ndax sallallahu alayhi wa sallam ci rañaan gi ndax gis na suñu borom tabaraka wa taala, xam ngeen ne jële nañ ci ñu bokk ci saxaaba yi, ñu góor wala ñu jigéen, ñoo xam ne wax nañ ci yeneen wax yu wuuteeg li Abdullahi Ibnu Abbas wax. Waaye Abdullahi Ibnu Abbas mi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne mooy fóorey xeet wi, biñ ko laajee dafa ne sallallahu alayhi wa sallam gis na suñu boroom, gis na ko, gis na ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gis naa sama boroom mu amee melow xale lu góor bu rafet, mu ne ma almalau la'la, jaam ña ca nekk ana lu ñuy wax noonu, ana lu ñuy xuloo? Ma ne ko xaw ma ko, Yàllaa ko xam. Mu dellu ma ko laaj ba muy ñetti yoon, ma ne ko xaw ma ko. Mu fab loxom ndeyjooram, te ñaari loxom yépp loxo ndeyjoor la, teg ko ci sama diggante ñaari ween yi ba ma yëg seddaay bi ci sama mbagg yi. Mu dal ma dal di xam li nga xam ne moom mooy liy kumpa lépp. Ma dal di koy tontu ci li nga xam ne moom la almalaw la di waxtaane, alayhi salaatu wasalaam. Xam ngeen ne Seydina Aliyun nag Madina ba dugg ci kuuru Kaaba gi, fekk 370 xërëm. Bi nga xamee ne daaneel na xërëm yépp, am xërëm bu ñu aj ca kaw Kaaba ga. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Aliyun: sëggal ma taxaw ci sa mbagg ndax ma jot ko ba wàcce ko. Bi Sidna Aliyun sëggee, yonent bi yéeg ci kawam. Aliyun ak doole ji ko Yàlla jox jëpp mënu la fexe ba jóg. Yonent bi ne ko taxawal ma wàcc. Yonent bi wàcc, ne ko dëggal ci sama mbagg. Mu ne ko ñemewuma ko. Mu ne ko ah kay, dëggal. Aliyun dal di yéeg ci mbaggum yonent bi, yonent bi jóg taxaw. Sidna Aliyun nee na bi yonent bi jógee, man ndax fii lañ war a jublu wala fii, kenn ki fi mbubbum moroom ji rek mu jalli janloo Kaaba gi, moom mi ñu téye ci loxoom. Xam ngeen ne kon li ma waxoon ne aalam yi duñu benn, te mën nañoo duggante, mën nañoo ko ko sañ, mën na génne bii dugal ko ci bii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee comme Aliyun teg na tànkam ci mbaggam, nee na bu ma yóotu woon asamaan teg ci sama loxo, loolu mooy li ma wóolu. Kon bi nga xamee ne sallallahu taala alayhi wa sallam nee na gis naa sama borom tabaraka wa taala ci melo woowule, mu nettali ni nga xam ne noonu la suñu borom jëflante moom. Li nu tawxiid jàngal moo di ne nun waru noo fas ne suñu borom dafa am loxo bu mel ne loxo bindee fii. Déedéet, melo yi nga xam ne dafa ñëw ci alquran wala ci hadis yonent bi muy saxalal Yàlla loxo wala tànk yëpp, dañ cee war a jàpp ne ca nam yelle ci moom rek la nekkee. Ndax ni yonent bi waxee ne bu keroog yomal xiyaamee suñu borom dana fab mooykat yëpp dugal ko ci safar, mel ñëpp xiif bay bëgg a dee, ñu jox la benn ci rek nga lekk ko. Mu ne suñu borom dolli ma, suñu borom tibbati jox ko, mu ne dolli ma, dolli ma, dara doyu ko ba subhanahu wa taala fab tànkam ne ko nii ci safara, safara dal di kamañoo ba mel ne der woowu nga sànni ci safara ni muy dajaloo ne xat xat xat, doy na, doy na, doy na, doy na. Tànk boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne suñu borom dana ko yëkkati teg ko ci safara, du ñu fas ci suñu borom jëmmam ju nuroog jenn jëmm wala dara lu nuroog lenn wala tànk bu mu amee boo xam ne dañuy xam na mu mel wala lu mu doon. Déedéet, yooyu yëpp dañ koy taawili ne nam yelle ci moom rek la demee, waaye duñ ko sàkkal tànk, duñ ko sàkkal, duñ ko li ko alquran di waxe ci sunu tawhid ngir.
Yoone yi nee ñu maanaa rek la tekki, waaye xanaa bi yi ñoom dañu ne dañu fasal ne Yàlla ni mu ko waxee rek, loxo ak tànk yëpp am na ko, waaye ca nam yelle ci moom la, duñ ko xiyaas suñu bopp, suñu bos, duñ ko sàkkal itam melo, wenn melo. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bi mu jógee ci rañaan gi, xam ngeen ne tegu ca lu yàgg ñëw Madina. Bi mu ñëwee Madina itam ci tiis bi ma waxoon ne suñu borom képp koo xam ne kii dencal na la ak texe ëllëg, du la defal li la neex lépp ci àdduna, ni saa dana lay teg tiis ak musiba ba nga defe ne daf laa bañ. Ki nga xam ne moo gën di xaritam dana ko xor ñoññal ci àdduna ay yoon ba nga xam ne bu fekkonte ne du woon ndimbalal Yàlla mën na dellu gannaaw wala ngëmam wàññiku. Waaye saxaaba yi, suñu borom ak yonent bi yar na leen yar goo xam ne, xamal leen xamal goo xam ne bu àdduna bépp walbatiku woon di leen fexeel it du tax mukk seenu ngëm dara wàññiku ci, wala seen itte, wala ni ñu soppe woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam ngeen ne ba bi mu jógee Makka te fitna yooyu ñu daal leen ko teg yépp, bi mu demee Madina yeneen xeetu fitna, yeneen xeetu musiba moo doon dal yonent bi ak saxaaba yi. Xam ngeen ne am na benn bis, bis boo xam ne bu ko tuddee béréb bi nga xam ne ca la amee woon bis boobu, moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da amoon ñu Abu Bara ak Abul Hajir, ñaari xew-xew yoo xam ne bu ci gën a metti nga bilee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa yónni tànn ci ñi nga xam ne ci saxaaba yi ñoo ci gën a bari xam-xam, gën cee dëgër, gën cee rafet ngëm, mu tànn ci mbooloo mu bari ñu jëm Najd ngir di leen jàngali lislaam. Bi ñu demee ba ci diggante fu ñuy wax Osfaan ak Makka, fekk na ñaari giir ñoo yónnee ay ndaw ci yonent bi, giir gu ñuy wax Banu Adad ak giir gu ñuy wax Xaara, Banu Xaara. Ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ñu leen di jàngal ci lislaam. Ñooñu bi ñu demee ba ci diggante Osfaan ak Makka, ñu daldi ne, ñu daldi wor, tàmbalee wor, fekk pexe la ñu laloon moo xam ne dañoo bëgg bu leen yonent bi booleeg ay saxaaba, bu ñu demee ba wéet rey leen. Yonent bi boole leen ak mbooloo. Xam ngeen ne koo xam da ngay jàngale ji lislaam rek, xeexi woo, doo yóbbaale gànnaay yi nga xam ne moom ngay xeexe. Bi ñu demee ba ci béréb boobu, ñoom saxaaba yooyu ñu seet ñi ñu àndal, dal di xam ak wor ci ñoom, ñu dal di tàmbalee ñaaw njort. Gaa ñooñu dal di xaacu woo dëkk yi ñu dendal, fekk dañoo dige woon bu ñu ñëwee rey leen. Ñoom ñëpp ñu dal di dikk wër leen ak seeni gànnaay, rey leen ba ñu jeex tàkk. Am si ñett ñoo xam ne dañoo joxe seeni loxo ñu yeew leen, mu di ku ñu wax Zayd ibnu Dasinna ak Xubayb ibnu Adi ak Abdullah ibnu Tariq. Fekk mboole moomu ke leen jiite woon rey nañ ko ba ñett ñooñu rek des ci. Ñu daal leen di yeew nag di leen jaayi Makka. Xam ngeen ne waa Makka ñu bañ jullit ñi lañu, te fekk na boobu ñu xare Badar, te bari na ci ñoom waa Makka ñu ñu rey seeni mbokk, te waa Madina yéene leen rey, maanaam jullit yee leen rey. Bu ñu leen indilee kenn ku bokk ci saxaaba yi, xam ngeen ne daañu bég te njëg guñ leen ci laaj daañu ko fay ngir rey leen. Bi ñu yóbboo ñett ñooñu Makka, ki nga xam ne mooy Xubayb ibnu Adi, Safwaan ibnu Umayya jënd ko ngir rey ko ndax baayam bi ñu reyoon ca Uhud. Ki nga xam ne mooy Zayd ibnu Dasinna, moom itam ku ñuy wax Amr ibn al-Haris jënd ko, moom it war koo rey, moom it ci baayam bi ñu reyoon Xubayb ibnu Adi. Abdullah ibnu Tariq nag moom bi ñu daataan ak si Makka, mu fexe ba rocc ci loxoom ci yeew bi ñu ko yeewoon, bëgg a xeex ak moom, ñu rey ko. Ñaar ñi ñu yóbbu nag Makka, ñu fas leen ki leen ñi leen jënd fas leen yéene rey. Zayd ibnu Dasinna bi ñu xëyee suba teel di ko yóbbu fi ñu koy rey, xam ngeen ne dañ leen di yéegal ci kaw bant bu kawe, yeew leen ci ba di leen fet ba ñu dee. Zayd ibnu Dasinna, Safwaan ibnu Umayya mi ko jëndoon jiital ko nag, yeew ko di ko rey. Abu Sufyaan waaxu ba ak si déey ko ci noppam ne ko: Yow Zayd, ndax tey ji bëggoon nga Muhammad nekk sa place ñu di ko rey, yow ñu bàyyi la nga dellu sa kër? Mu ne ko giñ naa ci borom Kaaba gi ne bugguma Muhammad dégg rek jam ko te man ñu bàyyi ma ma dellu sama kër. Abu Sufyaan daal di ne man de musuma gis mukk nit ñu bëggee ni nga xam ne noonu la saaba yi Muhammad yi bëgge Muhammad. Ñu daal di dem rey Zayd. Mu des Xubayb ibnu Adi. Xubayb ibnu Adi moom bi nga xamee ne ñu ngi koy rey, moom it ñu dem ba nga xam ne jub nañu fi nga xam ne yeew ñu ngi koy waaj a yeew, mu ne dama leen di ñaan leen rek ngeen may ma ma julli ñaari rakka. Ñu bàyyi ko ne ko bu la neexee, mu julli ñaari rakka ñoo xam ne sellal na ko. Bu mu jógee ne leen wallaay bu dul woon bañ ngeen gëm ne damaa ragal a dee danaa julli lu bari, waaye nag def leen li ngeen bëgg a def. Biñ koy yeew ci bant bi, mu dal ne suñu boroom na nga seede ne jotal nanu yónnent bi nga xam ne sa yónnent bi nga yónni ci nun santoon nanu ko. Noo ngi lay ñaan nga xamal yonent bi ne ko jotal nanu yónnent boobu, nga xamal ko itam li nga xam ne ñu ngi nu koy def. Dal di geesu ne leen ne allahumma ahsim adadan waqtulhum badadan wala tuxaadir minhum ahadan. Suñu boroom na nga leen takk ni ñu toll ba kenn bañ a mànk, na nga leen rey kenn kenn ba ñu jeex te bul bàyyi kenn ci ñoom. Ñaanam googu noonu la nangoo. Nga xamee ne ñaan nañ ko, xam nga ne waa Màkka dañu gëmoon ne bu la nit ñaanalee lu bon, boo dalee di jaaxaan ñaan nga du la dal. Ñoom ñëpp ñu dal ne nga leen fi saasi. Waaye biñ jógee itam rey ko, ñoom ñëpp noonu mu ko ñaane woon lañ demee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it noonu la ko suñu borom daal di xamale fi saasi, mu daal di koy wax saxaaba yi. Xam ngeen ne kon xare Uhud dañoo gañe jullit ñi, gañe bu metti, rey ci ñoom ñu bari. Ñu dellu leen naxati nax yooyu, rey ci ñoom mbooloo moomu. Xam ngeen ne kon léegi delloo sa xel dana dal di war. Waaye nag teewul itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gannaaw ku ñu yónni la te dafa war a woote, xam nañ ne léegi bi nga xamee ne yéefar yi tàmbali nañoo nenn jullit ñi, di leen foye, di leen nax, di leen rey, di leen bett, di daje ñoom ci toolu xare, di leen gañe. Loolu tax na yeneen giiri arab yëpp daal di am yabeel, ba tax am giiru arab goo xam ne dañoo dajale seen xare, fas yéene fekk waa Madina ci dëkk bi, dal ci seen kaw, rey leen. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëg ko, yónnee ab xare ci ñoom. Waaye loolu lépp ak li muy tiis tiis ci jullit ñi, xam ngeen ne ñu rey googu ñu leen rey mooy rey ji gën a soof, nax la, rey la di la reetaan. Waaye nag teewul yonent bi xam na ne sacrifice, maanaam tadxiya moom mun la ñàkk, ndax li Yàlla sant jaam ñi faw ñu def.
Xam ne il faut muy jëmm ji nga xam ne mooy général bi jiite guerre bi, di xaadi bi nga xam ne mooy àtte ba faw, di sëriñ bi nga xam ne mooy waare, mooy jiite julli bi, te këram itam dara du manqué, lépp lu mu war a taxawee, li borom kër di taxawee ci këram dana ko taxawee, di nit koo xam ne dafa mat ba foo lamb daj ko fu ne ma nga fa. Sallallahu taala alayhi wa sallam, nga xam ne matam bi tax na suñu borom ko wa innaka la ala xuluqin azim. Jëmm jooju moo tax ñu toog fii tey jii di dundal guddi gi, dundal guddi gi nga xam ne mooy ndey gépp xéewal, gépp yërmande Yàlla. Ndax xam ngeen leen lu xare li muy foor foor, guddi gi mooy ndeyam, ndax guddi gi la sallallahu alayhi wa sallam gane àddina, te sallallahu alayhi wa sallam la jox leen ci alquran muy foor foor, ki nga xam ne moo tax mu wàcc ci guddi gi la gane àddina. Nga xam ne Mi'raaj ak Isra, ci Kazu Rajab, ngëneel li ci suñu borom def ak yërmande jim ci dig jaam ñi ak njëgal lépp, guddi gi mooy ndeyam. Xam ne kon guddi gi moo jar jóge béréb ba gën a sori ngir di ko dundal, daje di ay jullit, kenn ku nekk delloo sa xel ci Yàlla ak yonent bi nga xam ne mooy borom guddi gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Su fekkee nag am na rek ay laaj, ñu jéem a dugg ci laaj yi, xam ngeen ne
Aju na ci waxtaan wi doon waxtaan sànq ci yi nga xam ne bokk na ci màndargay saa taxaw. Ngeen ne saa taxaw moom Yàlla rek xam kañ la, moo xam it nan lay demee. Xam ngeen ne doomu aadama yi am nañu xalaat yu bari, du kañ la saa di taxaw, ndax loolu moom kenn mënu ko jéem a xam. Laa taatikumu illa baxtatan la alquran wax, du ñëw lu dul ci bett. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bu keroogee nit ñi daañu wàcce piis di ko meetre, du àgg saa taxaw. Nit dana tabax tabaxam bay raax, du àgg. Comme loolu dafa firiwaat alquran rek li mu wax ne laa taatikum illa baxtatan, du dikk lu dul ci bett. Saa buy taxaw day bette.
Ulama yi gëstu nañ ba tàyyi, baxtatan jooju sax jël nañ ko, baa bi ak xayin gi ak taa gi ak xaa googu bu ci nekk limam ñu di ko wàññi naan ab limam ci at gannaaw yonent bi la saa di taxaw. Ñii naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam du tëdd 2000 at ci suuf te tëdd na 1400 ak yooyu yëpp di ay wax yoo xam ne ay tandale rek la ak i làmbaatu. Di dem ba ulama yi zahir yi ci seen gis-gis rek, kenn ku ci nekk wet ga nga féete fa ngay spécialisé, nga gis ci ne mën naa dem ba àdduna bi suuf si jeex ak dundam jeex. Ñenn gis ne suuf lu ne ci lu am ci zahir la, mel ne garab day màgg di màgg ba mu yàgg mu àgg ci di tóor tóor di meññ ba mu yàgg dootu meññ ba mu yàgg mu dee di taxaw ba mu yàgg mu daanu. Suuf itam day dem ba ni nga xamee ne ba mu tàmbalee dafa tàngoon ba àgg ci dayob tàngaay, dara mënu la dëkk ci kawam, muy toog ay millions millions yi millions yi at ba nga xam ne jaww ji ko wër sedd na ba am lu ci mën a dëkk. Ndundat yooyu ci njëkk a dëkk nga xam ne ñoo gën a dëgër doomu aadama, muy dem ba doomu aadama mën a dëkk ci kaw suuf, ñu dem ba ñu xalaat ne dañuy dem rek ba nit dootu mën a dëkk ci kaw suuf. Ni nit di dem ba tëlee dëkk ci kaw suuf, benn ñaan ñi gis ne li muy dunde moo dootul doy, waaye yooyu yëpp di xalaat rek la, du noonu. Wax naan ko ay yooni yoon sax, maanaam savant atomiste yi ni ñu horloge bi nga xam ne moom lañ tuddee montaru taxaw yomal xiyaam, nga xam ne bu xew-xew bu rëy amee wala loo xam ne jege naa mën a tukkal àdduna, ñu gën a avancé montar bi nga xam ne bu àggee ci minuit wala midi, maanaam bu àggee ci 12 heures ñu ne àdduna tukki. Nga xam ne diggante 1948 ak léegi réglé nañ ko fi ay yoon lu mat juróom-ñeenti yoon. Léeg-léeg ñu retardé ko, léeg-léeg ñu avancé ko, yooyu yëpp di ay xalaat yi doomu aadama kese yoo xam ne bokkul ak li nga xam ne mooy li am. Waaye li nga xam ne moom la ñu wax yu xamal, maanaam révélation, mandarga yi nga xam ne alxuraan indi na ko ak mandarga yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, ñu lim ci dikkug Yaajuuja ak Maajuuja, lim ci dikkug Masiix Dajjal, lim ci dikkug Mahdiyu, lim ci dikkug Isa, lim ci dikkug daaba jooju, maanaam ndundat animal boobu nga xam ne day génn ci suuf di wax ak nit ñi, génn ci mbindeef moo xam ne diggante penku ak sowu daf koy dox ci diir bu gàtt, di jóge sowu jëm penku, lim ci yu bari. Masiix Dajjal, Dajjal moom mooy tekki fenkat, koo xam ne melo wa muy dikke wala la muy wax nit ñi dañ koy gëm te daf leen di réeral rek, moom lañ tuddee dajjal. Xam ngeen ne dajjal yu bari la, ay dajjal ji la, waaye dajjal bi tax ñuy wax Masiix Dajjal, ngeen ne am na koo xam ne dañ ko daan wax Saafi ibnu Sayaad, ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam la woon, siiwoon na ne mooy dajjal, dajjal la ba ñëpp jàpp ne mooy Masiix Dajjal bi ñuy wax. Xam ngeen ne am na ak yonent bi ay daje, ndax benn bis sallallahu alayhi wasallam, xam ngeen ne ku Yàlla yónni ci mbindeef yi, lépp luy réeral mbindeef yi dana la itteel ba nga xam ne da nga ko toppatoo. Bu mu déggee Ibnu Sayyad muy wax ay kéemtaan ak di wax loo xam ne dikkagul, muy doxe na mu ko waxee, di jëf itam yu yéeme ba xam ne nit ñi xamuñu lu ñu koy tuddee, ndax mënuñu ne ab yonent la, xamuñu lu mu doon, ñu ne seytaane la, mu siiw ne dajjal la ba ne mooy dajjal. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis ànd na ak Sidna Omar, ñu dikk fekk muy xale bu am 16 at, mu nekk ak ay xale di fo. Yonent bi doxee ko gannaaw ba dóor ko ci gannaaw, bi mu ne walbit geesu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Ndax xam nga ne maay yonent bi Yàlla yónni?" Mu ne ko: "Man it xam nga ne man it yonent laa." Bi ko yonent bi ne: "Xam nga ne maay yonent bi Yàlla yónni?" Mu ne ko: "Seede naa ne yaay yonentu arab yi, ndax xam nga ne man it yonent laa?" Yonent bi ne ko: "Gëm naa Yàlla ak i yonentam." Sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Waaw, yow mbir mi lay dikkal na mu lay dikkale?" Mu ne ko: "Ñaar may dikkal, kenn ki li may wax du doon dëgg, waaye ki ci des lu ma wax dëgg la." Mu ne ko: "Yow dañoo laa jaxaseel mbir mi." Sidna Omar ne teema ko rey, boobu mi ngi ànd ak Omar ak Abdullah ibn Omar. Abdullah ibn Omar moo nettali xissa boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "In yakunhu falan tusallita alayhi wa illa falaysa laka fi qatlihi xayrun." Bu fekkee ne du dajjal, boo ko reyee doo ci am dara, bu dee moom it kenn santu la nga rey ko. Léegi mu ngi mel ne lënt na ndax Ibnu Sayyad mooy dajjal wala du dajjal. Ñaareelu yoon wi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam jóg ngir seeti Ibnu Sayyad. Xam ngeen Ibnu Sayyad ci tate la nekkoon, ab yahud la, ci yahud yi la nekkoon, doomu yahud la. Yonent bi Jaar ci diggante tàndarma yi di ko nëbbu. Mu ngi tëdd ci buntu néeg yaayam, yaayam a ngi boyal furno bi, mu di ko yoot ba bëgg a agsi ci kawam. Yonent bi ngi ànd ak Sidna Omar ak Sidna Abubakar. Bi nga xamee ne yonent bi jege na ko, yaayam ne ko: "Saa fi dool Muhammad a ngoog." Mu dal ne bëreet, fekk mu ngi wax, kenn xamul lu muy wax naan noonu. Yonent bi dal ne: "Ah, su ko bàyyi woon kon mbiram dana leer." Ñu dem ba nga xam ne xam nañ ne daj ki Ibnu Sayyad ci dajjaay ji la bokk, waaye du Masih Dajjal mi tax ñuy wax. Masih Dajjal nag, gis ngeen ci taaye sax fuñ ciy musloo, ñu xam ne kon ku mbiram rëy rëy la woon, te koo xam ne kii bu dikkee dina réeral nit ñëpp, ndax dañu ne bu ñëwee day ànd ak ñaari malaayika. Bu ne maay Yàlla, malaayika mii ne fen nga, mii ne wax nga dëgg. Mboolem pàkki suuf yi dana ko wër ci diggante juróom-ñaari fan. Juróom-ñaari fan yi, benn bis bi dana yàgge ne nangami at, benn bi dana yàgge ne nangami weer, benn bi dana mat ay bis, bi ci des day toll ne bis yi. Dana wër pàkki suuf yépp ba mu des Makka ak Madina. Loolu yépp di ak lëntal ne kon Masih Dajjal bu ñëwee, ñu ne day amee benn bët, te ku njool lay doon, dana jéggi diggante penk ak sowu, benn jéego la koy def. Nit ñi lu ñu mën lu dul xalaate ne rek dana doon jëmm joo xam ne ju njool lay doon, amee benn bët, te day gaawee noonu, diggante penk ak sowu benn jéego la koy def, te ñaari malaayika yi lay àndal, dañuy jàlloog ñoom. Bu dikkee daf naan maay Yàlla, te day amee àjjanaam, amee safaraam, ni ñu ko waxee noonu rek lañ ko daal di séenoo. Fekk na waxi yonent lu ñuy taawil la, lu ñuy taawil la. Daanaa ko faral a misaale ci li wolof di wax naan boo duggee ci néeg bu ñu taalul, jinne daf lay joxañ. Sallallahu alayhi wa sallam daf ne: "Nahnu ma'ashara anbiya umirna an nukallima naas ala qadri uqulihim." Nun mboolem yonent yi dañ noo digal nu wàcc ba tolloo niveau mbindeef yi ngir mën a wax ak ñoom, ndax fa nu toll bu ñu fa waxee du ñu dégg. Ñu daal di misaale noonu rabbaani yoone yi dem ba xalaat ne ñaari malaayika yi muy àndal tekkiwul ne day ànd ak ñaari jëmmi malaayika, kii naan wax nga dëgg, kii naan fen nga. Xam ngeen ne bu nit waxee ñaar ñi mu àndal, kii ne wax nga dëgg, kii ne fen nga, dana doonum lënt ci ñi koy dégg, duñ xam ku ci wax dëgg. Jubluwuñ ci lu dul ne li muy wax daf koy màndargaal ba mu niru dëgg, bu ko defee nit ñi dañ koy gëm. Waaye ki naan fen nga tekkiwul lu dul ne la muy wax day wuuteeg lislaam, day wuuteeg li yonent bi wax. Buñ ne diggante penku ak sowu da koy def benn jéego, tekkiwul lu dul ne jamono ja muy ñëwee doomu aadama yi dañuy am waruwaay yu gaaw yoo xam ne benn jéego bi benn bis dong la, dana jóge sowu ba penku ci benn bis bi, mu di lu mel ne avion yeeg yooyu. Li ñu wax ne boobaa jant bi day fenke sowu, ñu ne tekkiwul lu dul ne bu boobaa aada yi fi lislaam tëraloon ak nit ñu baax yëpp dañ koy walbati, indi yeneen aada, loolee ñu gannaawal ko ba nit ñi di ko rus a jëfee, ñu di ko gis, indi yeneen, indi jeneen jamono, beneen adduna boo xam ne day wuute tamaaman ak la xewoon. Li ñu wax ne ñaari bët lay ak ñaari bëtam yi, benn bi du gis, benn bët lay am, moo di benn bët lay am, moo di bëtu zahir rek, bëtu adduna rek lay xool, du xool àllaaxira, du gis àllaaxira. Maanaam mbirum Yàlla ak mbirum baatin ak mbirum diine du ca gis dara, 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 dara. Mbirum adduna rek lay xool, ak xam-xamu adduna, ak luy indi xéewalu adduna, ak lu muy jëfandikoo adduna. Adduna rek lay gis, moom lay wane, moom lay jàngale, moom lay dugal ci bopp nit ñi. Benn bët ba ca des muy àllaaxira, bët bi war a xool àllaaxira day pat, du gis dara. Ñu gis ne kon Masiix Dajjaal, tegtal yi nga xam ne moom lay àndal bu ñëwee lépp, liñ ne day ànd ak ajjanaam ak safaraam, ku ko topp mu dugal la ci ajjanaam, waaye kookaay dugg safara. Ku ko moy àndul ak moom mu dugal la ci safaraam, waaye kooka mooy dugg ajjana. Ñu dal di gis ne xeet yi gën a am kattan, gën a développé ci réew yi, ci adduna bi, daanaka ñoo jiite adduna bépp léegi. Daanaka boo ko seet dañoo amee seen ajjana ak seen safara, ndax ku ànd ak ñoom, ñoom ñoo amee xéewal yi, amee kattan, amee alal, amee lépp. Kon ñu dugal la ci seen ajjana, waaye bu ko defee adduna dana la wër, yow yaa jëm safara boo tuul. Ki nga xam ne topp leen mooy ki topp diine te gannaawal leen, jiital diineem, itteel ko, mooy ki leen mooy kooka du ñu ko faale te daañu ko xeex lu ñu mën, mooy lislaam ak képp koo xam ne kii def nga lislaam muy sa lépp. Mu daal di gis ne kon li ñu waxoon yépp mu ngi ñëw. Gis ne kon Masiix Dajjal moom bu dikkee dañoo wax ne tur yi daañu soppiku pour ko seetee.
Xëy na réew mu mel ne Sénégal tur yi soppiku, waaye buñ ko génnee réew yu bari, buñ demee yeneen tur la ñuy tudd yu bokk la yi nga xam ne yoon la ñu xamoon, wala tur ya fa lislaam indi woon, dañuy am seen yeneen tur yoo xam ne du doon turu diine, du doon turu dara. Wala ku ñu tuddee sax koo xam ne sa waajur sax dafa la tuddee woon tur bu baax, da nga sàkk weneen tur woo xam ne da nga koy wutal sa bopp, muy turu tubaab wala tur woo xam ne dafay jógee soowu. Ñu ne Masiih Dajjaal soowu lay bàyyi ko jëm penku. Loolu itam lu leer la, ku nekk gis na ko. Xam ngeen ne soowu ci la kàttan gi féete, ci la alal ji féete, li ñuy wax civilisation, dañuy bañ ñu ko wax civilisation occidentale, ci la lépp jóge. Xam ngeen ne jàngale wuñu diine, jàngale wuñu Yàlla, xamle wuñu Yàlla, xamle wuñu yonent bi, xamle wuñu diine. Masiix Dajjaal boobu, bu ñu nee fudul Makka ak Madina ci pàkki suuf yi, dana ko matale. Makka ak Madina day, dëgg Yàlla, buñ ko seetee it, li ñuy wax dana am màndarga moo xam ne mën nañ koo gëmee ne fudul foofu dem nañ fa. Mën na tekki Makka ak Madina ci boppam, mën na tekki itam ay xol yoo xam ne ñoom la ñu askane Makka ak Madina, mooy diine rek, zahir ak baatin. Xam ngeen ne Makka la diine sosoo, waaye dafa gàddaay dem Madina, mu di yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ba tey gàddaay googu dañ ne alhijratu baaqiyatun ma baqiya dahru, gàddaay du jeex mukk ba ba saa di taxaw. Gàddaay gi des mooy gàddaay ci lu bon jëm ci lu baax, gàddaay ci lu dul diine jëm ci diine, mooy gàddaay gi nga xam ne ba ba saa di taxaw. Gannaaw nit day nekk ci béréb mu naqari ci moom, mu daw dem ci beneen béréb, te li naqari naqari ci addunaam rek fa naqari rawat. Kon nag réew moo xam ne nit ki dafa nekk diineem war fa yàqoom, war na gàddaay googu gën a war mu gàddaay fi jëm ci foo xam ne fa la diineem di sowee, fa la diineem di mucce. Masiix Dajjaal, bis yi nga xam ne dafay am at, maanaam benn bis bu mat at, saxaaba yi dañu laajoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ndax bis boobu bu ñëwee juróomi julli yi ñuy doy ci bis dana nu doy ci bis yu yàgge noonu? Mu ne déedéet. Ñu ne ko nanuy def? Mu ne da ngeen di nattale rek waxtu war a jot. Kooku ba tey ulama yi taawil nañ ko, nee ñu ay évolution rek la. Te ba tey gis ngeen jamono bi ni muy doxee, ni muy évoluer. Buñ ko seetee ci fan yooyu ñu ne Masiix daf koy am ci kaw suuf di dox, buñ seetee évolution yi ni muy gën a gaawee, dana gën a gaawante ne ki at ak weer ak ay bés ak bés. Ndax àdduna nu mu gën a doxee rek évolution bi gën a gaaw. Yëpp buñ ko seetee day dem di dem ba nu gis mboolem mandarga boo xam ne waxoon nañ ne dana lëkkoog Masiix Dajjaal ñëw. Ñu gis ne nag kon yonent yi sallallahu alayhi wasallam ni ñuy waxee, nga xam ne ay parabole la ñuy joxe, maanaam ay léebu ngir li nit ñi mën a dégg. Bu ñu leen waxee jëmm ju mel noonu, daañu ne lu rek loo ngoog, ñu tiit. Bu keroogee bu ñëwee mën nañ ko bañ a xam, mu dugal leen, nax leen, dugal leen ci àjjanaam, fekk ñooy dem safara. Ñu tiit yooyu yëpp. Bu ko defee nit ñi ragal gi ñu koy ragal dina tax ñuy muslu, foog itam wattandiku bu baax te fonk itam seen diine. Bu ñu ko seetee ci fan yooyu ñu ne Masiix daf koy am ci kaw suuf dox, bu ñu seetee évolution yi ni muy gën a gaawee, dana gën a gaawante ne ki at ak weer ak ay bés ak bés. Ndax àdduna nu mu gën a doxee rek évolution bi gën a gaaw. Yëpp bu ñu ko seetee day dem di dem ba nu gis mboolem mandarga boo xam ne waxoon nañ ne dana lëkkoog Masiix Dajjaal ñëw. Ñu gis ne nag kon yonent yi sallallahu alayhi wasallam ni ñuy waxee, nga xam ne ay parabole la ñuy joxe, maanaam ay léebu ngir li nit ñi mën a dégg. Bu ñu leen waxee jëmm ju mel noonu, daañu ne lu rek loo ngoog, ñu tiit. Bu keroogee bu ñëwee mën nañ ko bañ a xam, mu dugal leen, nax leen, dugal leen ci àjjanaam, fekk ñooy dem safara. Ñu tiit yooyu yëpp. Bu ko defee nit ñi ragal gi ñu koy ragal dina tax ñuy muslu, foog itam wattandiku bu baax te fonk itam seen diine. Loolu lañ ci jublu woon, ndax buñ ne laa boo duggee ci néeg bu ñu taalul bi, jinne dafa lay joxañ, sal nañ ko yoon yu bari ni ngay génne ci leer gu foor dem ci lëndëm gu foor fi saasi. Waa globule rouge yi doon daw ci bët bi, réaction boobu mu globule yooyu dee xonqal bët bi, ngir xamagoo ci science lu ñu la mën a misaale loolu, ñu ne la jinne daf lay joxañ, ndax jinne dafay lu raglu loo xam ne bu ñu la ko waxee nga ragal a dugg ci néeg bi. Mooy bu ñu la misaalee yennati xaqaayiq yoo xam ne ci lislaam la nekk, indi la ko melo woo xam ne ci melo li ngay yëg di ko gis di ko daj di ko dégg la,